Nii bu procès verbal génnee te it gendarmerie joxew ko, kon ça veut dire qu'il y a faille au niveau de la gendarmerie et je pense que c'est encore beaucoup plus grave.
Mais attends, déggoo sànq ñu ne jàpp nañu, soupçonné nañu benn policier ak benn gendarme, jàpp nañu, lépp a ngi si. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam, après ñu leeral lépp Sénégal, sénégalais yi xam fi dëgg fayte.
Non, ñooñu dañ ne ku ñuy fournir ay information Ousmane Sonko.
Waaw, mais on ne sait jamais, ña dem di fournir ay information mën nañu génne benn faux PV. Lépp a ngi si, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, lépp leer, sénégalais yi xam fu dëgg gi fayte. Loolu moo am importance.
Te si biir yoon def liggéey boobu noonu, gouvernement moom amu ci benn mainmise, amu ci benn wax boo xamante ne def na ko ci wala boog benn action bu mu ciy mëne.
Lan la ciy mëne? Moo dem, moo dem sa salon de massage ba xaaju guddi, bàyyi ay.
Non, mais boo nee xaaju guddi day mel ne 21 heures.
Mais couvre-feu bi, xam nga xaaju guddi la nekk ci ñun. Nga bàyyi say jeeg, nga dem ab xale bu ndaw ni yow yaa ko def loolu, na leer rek. Mais kenn jëlu ko takk ka, non, moom moo dem, moo toog ci télé bi nii la ma yëg ba dem ca.
C'est que Fatou Thiam
C'est parce que
Senao dañuy def massage.
Mais koppar yi ñuy fay foofu moom amu ko.
Senao c'est public, booy fay itam bëriwul. Sama doom bi mu nekkee bébé dama fa doon yóbbu massage, bëriwul booy fay, àggul sax 10 000 francs ba wax ma laak ngay dem di fay 20 000 francs.
Mais gis nañu Ousmane Sonko ak ni mu mel ci côté boobu, day jël.
Léegi ñu may mu bàyyi Senao, mu bàyyi Senao dem si loo xamante ni Sweet Beauté nañ si bind.
Mais xam nga dem salon de massage, Fatou.
Xaaral ma terminer.
Mais fi ñu ko tegtal la rek.
Beauté douce.
Mu am ci yaakaar.
Facebook bi ñu defal la ak ay charmante Jeune fille.
jeune dame.
Après ñu bindal la si salon ba soin de beauté, pédicure, manucure, nga dem ni foofu ngay massé wu, lu ñu dafa ji ñaa ko teg sa bopp. Am na loo xamante ni bu ko yow mii, am na loo xamante ni jombale ko sa bopp. Li nga mënoon def avant ak li nga mën def léegi, da nga koy xool. Dafa am loo xamante ni boo fa tolloo, dafa am loo xamante ni da nga koy jombale sa bopp.
Mais Fatou, même bu fekkoon ne dafa dem salon de massage tout simplement te dara dalu ko, mais dafa dem tout simplement à un salon de massage pour se faire masser, est-ce qu'on peut lui reprocher ça?
Mais problème bi du massage bi. Problème mooy xale bi neen daf ko sàkku ba pare. Maria, am na noo xamante ni boo fa tolloo, dafa am loo xamante ni da nga koy xañ sa bopp. 6 mois, un mois, 2 mois sax, xanaa boo demee fayal say jeeg ñu jàng ko massage, ja massé la.
Waaw, mais tamit xam nga sànq dugal nañ benn ku mel ni Mame Gor Diazaka, toog na fii ni suñu plateau ni musul dem salle de massage, te sànq Pape Alé Niang dugal na benn audio, moom nee na ak yu ay jigéen di wax ne que moom daan na daan dem salle de massage.
Man dama jàng massage.
Pourtant il est marié.
Man dama jàng massage parce que dama doon def judo ba sori ci. Ay japonais dañu doon ñëw dañu defal stage, dañ lay jàngal massage. Mais Mame Ngor su ko defee, Mame Ngor yootuwul réew mi, moom moo bëgg réew mi, moom Ousmane Sonko. Dafa am loo xamante ni la Mame Ngor sañ a def, moom daf ko war a bañ, moom sañu koo def parce que ñoom ñaar bokkuñu ay ambition. Loolu la.
D'accord.
Mais ci question boobu loo ciy tontu?
Si lan?
Bu ñu gisee ne am nay audio yi génn di révéler wala di fësal ne.
Yaa tey.
Kan moo tey?
Mame Ngor.
Mais Fatou, Mame Ngor moo tey, Ousmane Sonko tey foofu amul.
Wutul réew mi, Mame Ngor wutul réew mi. Comme dañu génne ay audio dafay dem massé wu, yaa tey, massé wu ba mu neex.
Non, Fatou nag, Fatou amatoo objectivité fu mu toll nii.
Non, du question loolu, wax naa la sànq.
Waaw.
Man la Mame Ngor sañ a def, Ousmane Sonko sañu ko def parce que Mame Ngor wutul.
Mais Mame Ngor homme public la, yow nee nga léegi léegi.
Mais Mame Ngor wutul réew mi. Mame Ngor wutul réew mi, wutul diriger 15 millions de Sénégalais.
Non, question bi nekkul foofu.
Non, wutul diriger 15 millions de Sénégalais.
Non, question bi nekkul foofu. Question bi mu ngi ci musuma def lii, def naa ko.
Voilà.
Ñeneen ñu ne def na ko.
Non, xam nga dafa am ñeneen ñu ne def na ko. Mais kenn moom kenn porté ko plainte ni moom a tëddee. Kii nag, non seulement ndaw si moom dafa nangu ni dem na, mais ndaw sa fa nekk moo ko porté plainte, daf ko tëddee. Moom kenn porté ko plainte ni dem na massage ñu tëddee ko.
Définitive lay doon, du ma lire benn question wu internet, tàggatoo définitive lay doon. Gannaaw ba Mame Ngor moo tey te Ousmane Sonko moom amul droit tey ko.
Te Mame Ngor wutul diriger, Mame Ngor wutul diriger, wutul diriger.
Public la te dafa taxaw ci wax loo xam ne Parce que dafa taxaw ci
Non, mais xam nga la nag. Non, ñu wax nag sérieusement, ñu wax sérieusement. Man mësuma ko dégg mu dem ni mi ngi massé wu.
Non, mais est-ce que loolu bu koy defee dina la tax?
Waaw, xaral, mësuma ko dégg mu dem ni mi ngi massé wu. Góor la, góor ñëppay jàdd, xaw ma lu mu nekkee.
Góor ñëppay
jàdd. Mais Mame Ngor ak Ousmane Sonko mënoo leen tëkkale.
Non, waxuñu ci Ousmane Sonko.
Non, dama lay wax.
Waaw.
Non, xaaral ma wax la li may wax. Mame Ngor waxul dem ni, waxul demul wax sénégalais yi kaay leen ma changer système bi, kaay leen man maa set, kaay leen man maa jub, ñi fi nekk baaxuñu. Dem ba ni politique yi dañ leen war a fusiller, dañ leen war a exécuter. Moom du jox loxo jigéen, mais moom dafa bëgg diriger réew mi. Mame Ngor waxul loolu.
Ñoom ñaar bokkuñu position, ñoom ñaar bokkuñu ay ambition, ñoom ñaar bokkuñu tolluwaay ci réew mi.
Bu fekkee dafa taxaw ci Sénégalais ne musuma def nangam, am Sénégalais yu génn pour confirmer le contraire nag?
Waaw, mais kenn porté ko plainte ni moo ma tëdd.
Mais loolu lu muy niru kon?
Non, man ñi génn ni moo ko def, après ñoom xëy na dina ko leeral moom ndeyu mbi léegi. Mënuma nekk ci place am di ko leeralal, mais li may wax mooy lu mu mënti demee, kenn porté ko plainte ni dama dem dafa ñëwoon massage ñu tëddee ko. Man loolu sax ngay wax ci yoon bi laa ko yëgee léegi, kenn moom woo léegi wax ma ko. Après ay reetaan la ma def, ma ne ko moo tey.
Waaw, d'accord. Dafa doon tàggatoo. Fatou Thiam, continuer tàggatoo bi mbokku internet yi.
Voilà, foofu laay tàggatoo, di kontaan ci ni ngeen ma dalale, di wax rek ni yaa def defoo laale nga ci taxewoo, demal justice def liggéeyam. Bu boobaa sénégalais yi dinañ leen édifier, parce que nag mënoo di jiite réew ba pare ñu lay tudd ci yenn yi. Man suñ ko tuddoon si leneen du ma déranger, mais mœurs dafa nekk loo xamante ni dafa sensible, surtout nag xale bu tuuti jiiñ la ko. Loolu dafa nekk loo xamante ni daal daf ma xaw a naqadi trop. Booy def politique nga am ay ambition, dafa am loo xamante ni da nga koy jombale sa bopp. Mën nañu kaf, mën nañu ree, mais am na noo xamante ni da nga ko doon def avant. Soo amee yenn position yi, nga am yenn posture yi, da nga koy jombale sa bopp te da nga koy ruus a def. Du nag dama dem wut samay bànneex, def lu ma neex ba pare ni dëkk bi na tàkk. Kenn du ko nangu. Dëkk bi du tàkk te yoon dina def liggéeyam, incha Allah.